Ba jëmmal mbokk googee, comme ni nga xamee ne noonu la amee woon ca jamono ñu njëkk ja, mooy ca saxaaba ya. Nan lañuy def ba mën koo dundalaat? Uxuwatu islaamiya, buñ ko doon taarif, danaan mooy ay nit ñoo xam ne la leen boole diine la. La leen boole diine la, mu nekk loo xam ne dañ koy weccante ak bëgg gu ñuy weccante, loo xam ne la ko lal mooy ragal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ak gëm ko. Mu nekk loo xam ne toujours seen biir rek la cay sax mooy bëggante ak soppante ngir Yàlla doomu te Yàlla tax. Te foo leen fekk tamit loolu day tax ñi mën a am jàmm baax, te tamit dañuy bennoo, dëppoo, bokk ay bëgg-bëgg. Mbokk googu du nekk mbokk goo xam ne day am lu ko lal, mooy lu jëm ci wàllum àdduna, déedéet, daray àdduna du ko rax, Yàlla dong nga xam ne lépp rek diine lay doon. Mbokk goo xam ne day waral nit ñi bëggante, day waral nit ñi di jàppalante, day waral nit ñi am ak jàppoo ak déggoo, ku nekk di bàyyante xel ak sa morom. Mu nekk loo xam ne nag wax dëgg Yàlla diine ji dong moo ko am, amul lenn lu ko amaat, ndax ñi ci des ñëpp daanaka ay la leen boole mooy maslaha, mooy intérêt rek. Bu intérêt ja jeexee ñoom pare nañ ca loola. Mu nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la, mu nekk lu am solo. Mbokk googu nag lislaam da ko fonk lool, dénkaane na ci ay yoon, te tamit sonnee na ci. Te tamit mën nañoo jàpp ne sax am mbir la moo xam ne sariya dañ koo sariyaal, mu nekk loo xam ne dañ ko war a fonk, dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Ndax buñ xoolee dañuy gis ne lislaam bam ñëwee ci bam feeñee ba tey ci loolu lay liggéey, mooy fexe ba nit ñépp nekk benn, xeet yi dara du am, lépp ñépp benn lañuy jàppee seen bopp, ñooy bokk bëgg-bëgg, ñooy bokk gëm-gëm, seen xol yi benn lay doon. Koo laal da ngay mel ne ko laal morom ja, ndax ñooy bokk benn yëg-yëg. Mu nekk mbokk goo xam ne benn baat moo leen di boole, muy laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ñoo xam ne ci ron àtteb lislaam la ñu nekk, ak lu leen mën a gàllankoor nag, lu mën a doon, lu mën a xew, teewul ñoom ñépp ñooy ànd nekk benn, jàppaloo, lënkaloo, déggoo, lépp rek ngir sàmmante ak li nga xam ne moo leen boole, mooy diine ji Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, mooy diine ju sell ju màgg ji. Te loolu tamit buñ jàngatee taarix baax, dañu gis ne diine deltu ci ginnaaw benn yoon. Te tamit wasaa'il yépp jaar na fa ngir mën a boole nit ñi, ngir ñi nekk benn, ngir ñu ràbbaloo, jàppalante tey dimbalante. Buñ xoolee ci alquranul karim, dañuy gis ne palaas yu baree bari Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dafay digle ñi sàmm ko, da ciy soññee bu baax a baax a baax. Buñ xoolee léegi-léegi da koy lënkaleeg sax bu ne jaamu leen ma, bu leen ma bokkaale dara, rafetal leen jëm ci seen waajur, lu jëm ci mbokk gi la ci dugal. Buñ xoolee wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidil qurba wal yataama wal masakini wal jaari dil qurba wal jaari junubi wa saahibi bil jamb. Nga xam ne da ko ñoroon lool, da ci soññe baax a baax a baax, ndax danaan jaamu leen ma, bu leen ma bokkaale ak dara, rafetal leen jëm ci seeni waajur, waaye na ngeen rafetal jëm ci seeni mbokk ñi nga xam ne ñoo leen jege ak jirim yeeg yu ni mel. Buñ xoolee loolu bari na ci alquran karim, da ngay gis mu naan wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham, ragaleen Yàlla Te tamit di leen bàyyiloo xel mbokk gi nga xam ne ëllëg dañ leen koy laaj. Boo eggee ci yeneen palaas, day wax ne sax jullit ñi ay mbokk lañ. Innamal muminuuna ixwatun fa aslixu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun. Nga xam ne kon sax sàmmante ak mbokk day waral yërmande Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Buñ eggee ci ahadisu nabi sallallahu alayhi wa sallam, dañu gis ni ku ko fonkoon la, ku ko bàyyi woon xel lool la sax lool. Ginnaaw bi nga xamee ne yónni nañ ko ak njëkk ñi ko yónni, ku seetantal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxee, da ngay gis ni kii ku fonkoon ak mbokk la, ku ko doon bàyyi xel la. Buñ xoolee, day wax ne jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyukrim dayfahu, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyasir rahimahu. Képp koo xam ne gëm na Yàlla ak bis bu mujj ba, nay te. Buñ xoolee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gis ne ku fonkoon ak jokk mbokk la. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne gëm na Yàlla ak bis bu mujj ba, nay teral ganam. Delluwaat waxaat ne képp koo xam ne gëm na Yàlla ak bis bu mujj ba, na jokk ak mbokkam. Buñ xoolee tamit, dañu gisaat ne yeneen ahadis ron na ci. Am na beneen sax mu naan: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha taala xalaqa alxalqa xatta ida faraga minhum fa qaamat arrahim fa qaalat: hada maqaamu alaiz bika min alqatia. Qaala: naam, ama tardina an asila man wasalak wa aqtaa man qataak? Qaalat: bala. Qaala: fa dalika lak. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ba nga xamee ne binda mbindeef yi ba pare, dafa wax jëmmi rahim, mooy jëmmi jokk mbokk carrément moom la waxal. Daan ne ko: xanaa gërëmoo képp koo xam ne jokk na la ci àdduna, man ma jokk ko. Képp koo xam ne tamit dala daa dog ci àdduna, man ma dog ko. Kon loolu day wane ne jokk mbokk lu am solo la. Jokk mbokk ne ko axakay, Yàlla ne ko may naa la ko. Buñ xoolee tamit, am na beneen riwaaya sax bu naan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala day wax jokk mbokk ci jëmmi boppam ne ko: képp koo xam ne jokk na la, man danaa ko jokk, waaye tamit képp koo xam ne dog na la, danaa ko dog. Kon bu ñu xoolee, lu ama am solo la, lu lislaam fonk la, lum digle la tamit, waaye yemut ci digle ko dong. Digle na teg am neexal, waaye teewut tamit xupp na képp koo xam ne da koy dog, teg ab yar. Inna Allaha xarama qati'ata rahim wa awada bi laanati wa uqubati. Bu ñu xoolee Alquran karim, danañ fa gis mu naan: fa hal asitumu in tawallaytumu an tufsidu fi l ardi wa tuqatti'u arxamakum, ulaika alladina laanahum allahu fa asammahum wa ama absaarahum. Bu ñu xoolee kon, dog ak mbokk, rëbbug Yàlla xaj na ci. Mu nekk lu rëy a rëy nag, loo xam ne nuñ war a wattandiku la. Am na yeneen ahadis yoo xam ne dañuy tegtal na ëllëg yawmal qiyaam, jëmmi jokk mbokk dañ koy xaccaa, dañ koy accaa aras. Bu ko defee, la muy wax mooy: képp koo xam ne daana ma jokk ci àdduna, Yàlla dana ko jokk, waaye képp koo xam ne daana ma dog wala dog na ma, Yàlla dana ko dog. Am na beneen palaas sax boo xam ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala am mbugal la teg: wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahum albayinat wa ulaika lahum azabun azim.
Kon jokk mbokk lu ama am solo la, loo xam ne sariya da ko yoonal ba pare digle ñi def ko, teg am neexal ci wetam nag, waaye képp koo xam ne tamit daa jàdd aw yoon teg na ab yar. Kon mu nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la. Buñ xoolee tamit ci doxalinu gaa yu baax yi, danañ gis ne ñoom fonkoon nañ ko lool. Buñ jëlee ñi nga xam ne ñoo njëkk ci lislaam, ñi nga xam ne ñoo gën a xam lislaam, ñi nga xam ne ñoo gën a ragal Yàlla, buñ xoolee ñoom dañ koo fonkoon lool sax. Buñ xoolee Ababakar, Abubakrin, gis nañ ne ñim goreel ci ay jaam ñépp leen doo nga tax mu goreel leen mooy mbokk gi nga xam ne moom lañ séq ak mooy mbokkul lislaam. Bilaal mën nañ ko ci tudd, mu bokk ñi nga xam ne ay coono yu métti leen dañ jànkonteel, Abubakar goreel leen ngir ne ñoom ñoo bokk diine, def ko ngir Yàlla dong te Yàlla tax. Te buñ xoolee loolu siiwoon na lool ci seen biir jamono joojee. Buñ xoolee, buñ jëlee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dañu gis ni moom ku fonkoon ak jokk mbokk la ci côté yépp nag, njëkk ñi di ko yónni ak ginnaaw ba nga xamee ne yónni nañ ko. Jamono ji nga xam ne ci la lislaam di doog a tàmbale ak jamono ji nga xam ne lislaam am na ab diir ba am doole. Gis nañ jamono ji nga xam ne lislaam tàmbalee gut wala soreegut. Bam gisee Jibril ca xaar ca xultu moomee dikk wax ko Xadija, ba Xadija lam ko doon wax bokk na ca mooy wa innaka la tasilu rahim, yow da ngay jokk ak mbokk, di ko xamal ne Yàlla du la seetaan ndax yow da ngay ko baax, di ko limal ay jëf yu baaxam boole ca ne ko yow da ngay jokk ak mbokk. Mu nekk loo xam ne siiwoon na ci lool. Bi nga xamee ne jóge na Madina dikk di fatxu Makka, bi mu dikkee jekk woon na lool waa Makka, waaye teewut am na lum sàmmante ak ñoom, nga xam ne sax day sàmm mbokk ba ci ay kéefër, waaye teewut tamit am na num doxalee ak ñoom, daan ne leen izhabu fa antumu tulaqa. Nga xam ne dañuy gis ne foofu noonu nim sàmmante ak mbokk gi nga xam ne moo dox ci ñoom ak mbaax gi nga xam ne wan na leen ko fa. Te tamit yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu sos dawlatul islam, mooy bi mu sos Madina, nga xam ne mën nañu jàpp ne foofa la dawlatul islam tàmbalee, da koo sos ci ron ak mbokk, boole muhajiruna yi ak ansaar yi ñi nekk ay mbokk, ku nekk ak kam la booleel mu nekk sa mbokk. Ansaar yi boo xoolee foofu def nañ fa ab liggéey bu rëy a rëy loo xam ne jamono ju nekk war nañ di ko bàyyi xel, war nañ di ko jàngataat bu baax, di ko seetlu. Koo xam ne ñoom seen lépp pare woon nañ ngir joxe ko, ba sax am ñoo xam ne na ña amoon ñaari soxna nangoo jël seeni soxna, benn soxna ba jox ko keneen, keneen yonente ba booleel, nga xam ne duñ tànn sax waaye dañ naan ko tànnal, seen alal lépp ñu xaaj ko, ku ne ay kee jëlee kee jëlee, nga xam ne ñoom eggoon na leen foofu. Buñ xoolee Abu Zar ak Bilal ay saxaaba lañ ñu tedd ñu baax. Benn bis Yàlla mas naa dogal ab xuloo am seen diggante. Abu Zar wax Bilal ne ko yabnu sawda, yabna sawda. Léegi loolu metti Bilal, mu dem boole ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko ko waxee, yonente bi wax Abu Zar ne ko ndax yaa ko wax? Mu wax ko, mu ne ko waaw. Mu ne ko yow de jaahiliya mi ngi ci yow. Abu Zar loolu daal di koy metti, waaye nam def daa dem ca Bilal jël ab lexam teg ko ci suuf, loolu lépp ngir Bilal jéggal ko ci loolee mu ko wax. Nga xam ñoom dañoo sàmmante woon ak mbokk, mu jaral leen lu ne, duñ ci réeréelu, duñ ci xool dara. Yàlla sax tagg na leen ñoom saxaaba yi: walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Nga xam ne ñoom la ca ba ca gën a kawe fa lañ eggoon, mooy yow dangay dem ba ci mbir moo xam ne yow sa jëmmi bopp danga koy soxla.
Sa moromu jaam dikk nga jël ko daal di ko koy jox. Loolu bu ñu xoolee ci saxaaba yi, loolu siiwoon na lool. Am na kuñ ciy nettali koo xam ne ci ab xare la woon, muy seet am mbokkam. Bi mu koy seet nag, da ko doon seet ci ñi nga xam ne ñoo tëdd foofu noonu, nga xam ne dañoo gaañu. Bi mu dikkee yor ab biteel ndox, ba mu ko jox ba muy waaj a naan, moom mi ngi tëdd sonn lool. Bi mu koy jox bi mu waaj a naan la gisaat beneen moromam aajo woo ko, boo xam ne moom tamit dafa tëdd gaañu, mu yabal ko ci moom. Ba mu eggee ci moom, kooku dem bay waaj a naan, gisaat beneen mbokkam moo xam ne aajo woo na ko, mu daal di koy yabalaat ci moom. Ba mu eggee fekk mu faatu. Ba wàññeekoo fekk ki ci des faatu, ba mu wàññeekoo fekk mbokkam mam ko doon andil ca cosaan la faatu. Nga xam ne ñoom ñett ñépp faatu nañ, kenn jëfandikoo wu ndox moomu ngir bëggante gi nga xam ne moom lañ bëggante ak fonk gi nga xam ne moom lañ fonkante.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi lam yattaxiz walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min addull wa kabbirhu takbira. Walhamdulillahi rabbi rahimi arrahman alxakimi bima yaqdihi fi kulli zaman, allatifi bi ibadihi xiina tuqliquhum alhumum wal ahzan, alladi wa'ada alsaabirina ajrahum bi gayri addin wala xisbaan. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, almaliku dayyan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladi sabara ala aqdaari llah wa ala taa'ati llah wa an maasi llah wa ala idaai bani l insan. Fa sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashaabihi walladina iqtafaw atharahum bi ihsaanin wa imaanin ila yawmi ddin. Amma ba'd, ayuha nnaas, usikum wa nafsi bi taqwa llahi alazim, wa bi an ta'lamu anna xaala almuslim la yaxlu imma sarra wa imma darra, wa inna ala alabdi almuslim fi kilayhima wazifatan yajibu an yuaddiyaha liyutammima bidalika imaanah. Fasabru ibadallah xabsu nafsi an taati llah, xabsu nafsi ala taati llah, wa xabsuha kadalika an maasiyati llah, wa xabsuha an altasaxut walgadab min aqdaari llah. Fa fi lxadisi alsaxiixi alsharif an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ma uctiya axadun ataan xayran wa awsaa min alsabr, sallallahu alayhi wa sallam. Fa ala alabdi an yastaslim liqadaai rabbihi wa qadarihi, wa alayhi in usiba bi musiba an yatazakkara ma fi sabr min al ajri wassawaab. Qaala azza wa jalla fi muhkami tanzilih: ulaika yujzawna alxurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha taxiyatan wa salaama xaalidina fiha xasunat mustaqarra wa muqaama. Wa qaala azza wa jalla: walmalaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi seede ne suñu borom subhanahu wa taala mooy suñu borom, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu bu baax a baax ginnaaw bu ñu santee suñu borom ci ay xéewal, ndokkeel leen bu baax ci bis bi nekk, di bis bu màgg, di bis bu bari ay ngëneel, di bis boo xam ne ci xéewale Yàlla ci ñun ci la bokk. Dénk suñu bopp bu baax, di leen dénk ñu gën a bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala, gën a nekk ay jullit dëgg-dëgg. Suñu jullit bañ a yem ci jëf, waaye mu egg suñuy pas-pas, ndax al islaam kese du doy, ndax loolu jëfi kaw la, waaye gëm-gëm ci biir tamit bokk na ci li nga xam ne war nañ di ko yeesal bu baax a baax. Ñu góorgóorlu bu baax a baax tamit ci jëf, bañ a notal ay wax ci jëf, comme ni nga xam ne moo gën a bari ci ñun. Nga xam ne wax yi dafa bari, bu doon fexe woon nañ ne ba benn weer boo xam ne ñëpp dañoo bàyyi wax yi jublu ci jëf, defe naa weer woowu dana wuuteeg weer yi ko jiitu. Ci jëf mu ëpp solo al amal. Suñu borom nee na subhanahu wa taala: wa li kullin darajatun mimma amilu wa ma rabbuka bi gaafilin amma yaamaluun. Kon darajaat yi ñu ngi koy amee ci jëf ak ci liggéey.
Baatu jëf dafa am ñaari maanaa: jëf bi tegtale sa ëllëg te mooy jaamu Yàlla, ak jëf ngir wut lu lew ci àdduna. Ñaar yépp am ngëneel, ñaar yépp moo am solo. Ab jullit ci la war a góorgóorlu bu baax, xam ne ci la ñu rawaatee comme ni ñu ko waxee léegi ci aaya bi. Ab jullit wurta am waxtu ngir laneen, ndax loolu day responsabilité bu rëy, muy sa dunduk tey ak sa dunduk ëllëg. Kon loolu liggéey farata la ñu koy jëf. Gis nañ ci Alxuraanul karim suñu borom di faral di wax jazaan bima kaanu yaamaluun, bari na ci Alxuraanul karim. Kon jëf ji ñu koy bàyyi xel bu baax, di ci sax, di ci góorgóorlu. Waajur bu nekk di ci tàmmal doomam loolu, tàmmal ko jaamu Yàlla, tàmmal ko liggéey, bañ a bàyyi rek muy wër ci mbedd yi, génn sa taxawaay ci moom. Loolu tamit ñu ci xool, war nañ ko xoolaat bu baax. Waajur yi buñ bàyyandikoo ci njaboot yi, bàyyi leen ci bit, amuñ luñ def, loolu la muy jur mooy maanaam jafe-jafe bu mag mën na ko jur ci àdduna si. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Njaboot moom benn nga jàngal ko, bu demee ba jàngatut nga yóbbu ko ci fi ngay liggéeyee mu liggéey, tàmmal ko mu yor boppam, bañ koo tàmmal mu wër ba mu neex ko rek mu ñëw ci kër gi jëfandiku daal demaat. Ndax loolu tamit yaa ngi koy jàngal jom du ko am, te it du xam sukkandiku ci boppam. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Ci biir àdduna, nit ki buy dund ci àdduna nag di jullit rawatina, jafe-jafe da koy dal ci àdduna léeg-léeg, muy ay nattu ak ay coono, da koy fekk ci liggéeyam, di ko fekk ci sa lépp. Ndax la suñu borom moo ko wax ci Alxuraanul karim, wax ne nit ki buy dund faaw ñu koy natt ci àddunaam, faaw muy gis ay jafe-jafe bu baax a baax. Waaye su boobaa li ñu waxoon léegi, pas-pas nit ki moo war di feeñ, nga xam ne su boobaa na won suñu borom ne ko gëm na dogal bu baax a baax, te mooy mu muñ ko. Adduna dafa fees ak yooyu, bokk na ci jafe-jafe yi nit ki mën naa xëy ñàkk mbokkam, li ñu tuddee fuqdaanul anfus, wala mu ñàkk wér gum amoon, wala mu ñàkk lenn ci cër yi ko Yàlla joxoon, lu mel ne xëy xëy gisatut, wala mu xëy xëy déggatut, wala cër yi am lu ko ci xañ. Loolu lépp ay jafe-jafe àdduna ci la bokk. Ba ci liggéey bu yokkoon ba mu yàgg mu wàññi ko waat, day dal nit ci àdduna. Buy wàññi ko bu ko tuumaal kenn, bu ko tuumaal soxna si nga yor, comme ni nga xam ñu bari dañ koy def ba da ci indi ay jafe-jafe. Loolu mook àdduna dañu ànd, léeg-léeg nit ki day yéeg, léeg-léeg mu wàcc. La waykat boo xoon ne fa yawman tara yusran wa yawman tara usra. Àdduna moo bindoo, da ngay gis tey yomb ba léegi nga gis jafe. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye loolu lépp li ci ëpp solo mooy su boobaa nga takkaayoo as-sabr, te mooy nga muñ ko ngir jëmmi suñu borom. Wala nabluwannakum xatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax, xam ne bépp jafe-jafe ci àdduna, alayhi salaatu wasalaam dañu ci jàngal lu am solo ci ay xadis. Nee ne benn nit ki bu amee musiba ci àdduna, natt la koy waral bokk na ci maanaam daraja bu kawe bu mu war a jot te jëfa mënu caa egg. Mi ngi ci benn xadis bi. Ki des mooy bàkkaar yu mu def, suñu borom bëgg mu fay ko ko ci àdduna bala ëllëg. Faalam annama yuridu llahu an yusibahum bi baadi zunubihim. Kon yooyu ñaari booy xool ay ngëneel la. Bu ñu xoolee xikma bi tax ab jullit musiba di ko dal, moo tax mu ne woon ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu xayr. Kon soobaa rek mooy na muñ lépp rek te nangu ko, muy jafe-jafe boo mën a dund ci àdduna te bañ ko jàmbat mbindeef. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne nit ki bu xoolee ab jullit lu ko mën a dal, bu xoolee yonente yu njëkk yi gis na exemple ci ñoom, gis na ay royukaay ci ñoom. Bu dee ak ñàkk amoon na ci yonente alayhi salaatu wasalaam, gis nga ba ci njabootam yépp dañu doon dem ci kanamam. Bi mu fi jógee benn doomam la fi bàyyi. Kon loolu képp ku am njaboot ñuy dem tamit, loolu xamal ne ngën ji mbindéef loolu la ko Yàlla doon teg moom ci jafe-jafe jooju. Nga xam ne kon am nga ci royteef, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, góorgóorlu ci bu baax, def ci lépp luñ man. Waaye bokk na ci muñ tamit bañ a yàkkamti, ndax as-sabru day tegtale xaar, bañ a yàkkamti. Comme ni nga xam ne ndaw ñu bari dañu yàkkamti àdduna bu baax a baax, nga xëy xëy rek lépp jàpp ni tey, te fekk loolu ab jullit dafa war di nangoo xaar, bañ a yàkkamti, nangoo way ci dara, Yàlla fekk la ci ak ndimbalam. Loolu ci muñ la bokk, loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Muñ googu nag bari nañ ngëneel yu bari yoo xam ne Buñ ci tuddee li gën a am solo te mooy nit ki mën na ko jural àjjana bu fekkee takkaayoo ne di muñ ay jafe-jafeem te kenn du ko xam, bañ ko jàmbat mbindeef, ndax loolu mooy asabrul jamil. Ak muñ baax na, waaye tamit dana gën a rafet mooy maanaam jàmbatoo ko, ndax wa ida shakawta ila ibni aadama innama tashkur rahima ila alladi la yarhamu. Kon jàmbat ko sa borom rek te kenn bañ koo xam, nga suturaal ki sa bopp bu baax. Loolu farata la, ñu bàyyi ko xel. Li ki sëriñ bi wax ci bind bari na. Wa fil hadisi in ahabba allahu ubaydahu bin nakbati ibtalaahu. Loolu ci defe naa moom tamit gis nga fi mu jaar ci jafe-jafe ak ni mu ko muñee muñ gu rafet ak ni mu ko nangoo. Bokk na ci fayug muñ mooy nit ki suñ borom da koy may bu ëllëgee aljanna. Am na ci alxuraanul karim suñ borom wax ne ñi dugg àjjana malaaka yi dañ leen di nuyu di leen wax fayug muñ gi mi ngi noonu. Wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab salaamun aleykum bima sabartum. Waaye bokk na ci li muñ di jaral nit ki, jural nit ki tamit mooy da koy musal ci safara. Am na bis yonent bi saa salaam jàkkaarloog ay jigéen ne leen képp ci yéen koo xam ne jiital na lu man ñett ci njabootam ñoo xam ne dañoo dem jiitu ko, ñooñu ñoo nekk kiiraayam ci safara. Am soxna su jóg ne ko bu dee ñaar, mu ne ko ba ci bu dee ñaar sax danañ ko musal ki safara. Waaye bokk na ci njëriñul muñ tamit mooy dana tax Yàlla teg la ci kanam. Képp koo xam ne muñ nga te bañ a xàddi, lam lay jural mooy nga ne ci kanam. Suñu borom nee na wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru. Kon nag Yàlla ngi suñu borom dimbali bu baax te jéggal ñu te faj suñu aajo ñun ñëpp te jàppandal lépp te musal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.